Jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey ji nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Pikine. Pikine nag lu doy waar moom moo fi xew ci dimanche bi, diggante bi nga xamante ni moo doxoon ci Sa Thiès ak ki nga xamante ne ni moo di Eumeu Sène, gannaaw face à face bi nga xamante ni moom moo ci mujj. Face à face bi nag lu doy waar def ci daal di xew, ndax face à face boobu moo sabab tey rakk ak mag daal di xeex ba faat am ci. Ki nga xamante ni moom moo faat nag moo nekk mag ji nga xamante ne ni moo doon werante ak rakkam ci diggante ki nga xamante ni moo di Sa Thiès ak ki nga xam ne moo di Eumeu Sène. Mag ji nag daal di jël li nga xam ne moo di ciseau, daal di koy jamate rakkam ji le ba rakk ji daal di génn àdduna. Loolu nag tax ñun waa Wassare ñu ñëw fii ngir taataan ay information ci ñi nga xamante ni moo di mbokku xale bu góor boobu wala sax ay jegeñaaleem, ngir ñoom aussi ñu joxe ay explication ci li nga xamante ni moom moo xew ci dernière face à face bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène. Dinaa gisee ak ñi nga xamante ni nag ñoo ko fekkee, wala sax ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci biir kër gi, wala ñi nga xam ne mooy ay mbokku xale bu góor boobu nga xamante ni moom la ñu daal di faat. Bu ko defee ñu indi ay leeral ci mbir moomu naka la demee. Laata loolu rek, ñaanal ki nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo, Yàlla yërëm ko, xare ko aljannay firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la jóge. Xalil bu baaxee ma daal di dem si biir kër gi gisee ak ñi nga xam ne ñoo ko fekkee, bu ko defee ñu jox ñu ay leeral ci mbir mi naka rek la demee. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, man.
Bi naka la?
Man Makhtar Sarr laa tudd.
Ndax jot nga fekkee mbir mi nga xamante ni moom moo fi xew, muy xale bu góor bi nga xam ne moom lañ daal di faat?
Xale bi moom, des fois moom danaa leen gis ñu toog fii, ay magarak lañ, dama leen gis léeg-léeg ñu toog nii quoi di waxtaan léeg-léeg. Xam nga, des fois ma gis leen mu yor sac bi yóbbul yaayam, yaayam bi jaay tali mag fi côté bi nii quoi. Ba gis ko mu yóbbul yaayam foofu benn sac, après ñu ànd dem xëy ji quoi. Ñoo ñaar ñu ànd xëy ji. Ñoom ñaar daal ñoom mosuñu am benn problème quoi. Xam naa ne seytaane moo ñëw rek. Waaw, seytaane moo ñëw parce que ñoom ñaar chaque jour ñooy ànd di liggéey, di wàcc di ñëw. Waaw, des fois sax dimanche bi ñoo ëpp ñooy toog fii di waxtaan. Waaw, xam naa seytaane ñëw nii quoi, mais ñoom ñaar ñëpp amuñu benn problème. Waaw, ñoom ñaar amuñu benn problème. Waaw, seytaane moo ñëw quoi. Waaw.
Ki faat mooy mag ji wala rakk ji moom moo faat?
Lañu rakk ji moo gaañu quoi, rakk ji moo gaañu waaw.
Magam bi moo ko faat.
Mag yee ko rey waaw.
Ndax jot ngeen a xam problème bi nu mu demee wala?
Man ñoo am nañ problème. Non, seen problème nag moom exactement dégg naa daal seen problème man exact daal dégg naa affaire làmb daal moo leen boole quoi. Affaire làmb moo leen boole quoi. Seen werante loolu la quoi waaw.
Mag ji, rakk ji, mag ji kan la faat, ban jour la faat rakkam ji?
Dimanche si guddi gi la, si jour ëpp presque jour bi dernier kii bi, dernier face à face bi, bañ pare si face à face jour wala jour guddi woo leen coow. Guddi woo leen coow waaw. Guddi
Leen jotale moo doon kon face à face bi doxoon ci diggante Eumeu Sène ak.
Waaw, moo leen boole waaw. Moo leen boole waaw.
Ki ñu rey fi nu mu tudd? Ki faatu nu mu tudd?
Faatu moom Fallou la tudd, Fallou, Fallou waaw.
D'accord, Fallou.
Après muy wax Fallou deewul, Fallou deewul, affaire yooyu quoi. Après waaw, ci laa déggee loolu quoi.
D'accord, ndax jot ngeen a xam fan la ko magam ji jam wala xamu leen?
Non, moom presque si put bi la ko jam quoi. Waaw, fii nii quoi, fii la ko jam quoi, put bi waaw.
Lan la ko jamee, pàkka wala lan?
Ciseau, ciseau waaw.
D'accord, Fallou moom nga xam ne tey moom moo fi jógee, lan ngeen mën a seede ci moom, yéen ñi nga xamante ne yéen ay dëkkandoo?
Non, ñoom ñaar ñëpp ay borom baax lañ. Ñoom ñaar ñëpp ay borom baax, no problème, liggéey wàcc lañ xam. Xam naa seytaane moo ñëw rek, xam naa rek waaw, affaire bi am demee noonu quoi waaw.
Ana magam ji la nga xam ne moo faat rakam moom, fu mu nekk?
Mag ji, waaw, mag ji moom xam naa mooy yoon war na ko téye si loxo rek, waaw, war na ko teg loxo.
Ñoom ay waajur, seen waajur lañ nekkee waloon fii?
Seen yaay lañ nekkoon, seen waajur lañ nekkoon waaw. Seen waajur lañ nekkaloon waaw. Seen waajur lañ nekkaloon.
D'accord, ndax bi mbir yi amee jot nga yéeg ci kaw ba gis Fallou mi nga xam ne moom lañ jot daal di faat wala?
Bu amee man maa den ak ñoom kër, mais dama génn gis action bi rek. Après léegi ma gis booy bi daanu quoi, booy bi tëdd quoi. Après si la ba ñu woo sapeur yi, policiers yi ñu ñëw, man action boobu laa fekkee quoi waaw.
Fan la deewee, fii wala hôpital?
Si kër gi fii, si kër gi presque sapeur bi ñuy ñëw fekk xam naa ba instant fekk wàcc na quoi. Waaw, parce que sapeur yi jël xam naa boobu wàcc na quoi.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax di la mos.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf, waaw, merci, waaw, jërëjëf waaw.
Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Bi naka la?
Sayer Boy la.
Sayer Boy, nga nekk dëkkandoo ci li nga xamante ne ni moom moo xew ci appartement bi leen, ndax jot nga fekkee bi mbir yi di am ci xale bu góor bi nga xamante ni magam moo ko daal di faat?
Fekkuma fi nag, wax dëgg Yàlla, dafa fekk man ma dem liggéey, mais waaw, loolu daal fekkuma fi, dama ñëw dégg coow yeeg yooyu daal, mais man fekkuma fi moom waaw.
Xale bu góor bi nga xam ne moom la ñu faat, ndax jot nga miinante ak moom?
Waaw, xale yi moom wax dëgg Yàlla fii lañ xamante, ay dëkkandoo lañ, mais dëkkandoo yu baax lañ, yaru nañu, nangu nañoo liggéey et puis bëriwuñu seen tànk guddul daal, fii si kër gi lañ yem.
Ak seen liggéey. Man daal loolu laa xam ci ñoom, waaw.
D'accord, ndax da ngeen doon faral di déggante ñaari mag ak rakk yi di jàppante, wala c'est la première fois mbir mu mel nii di am?
Non, man moom jàmm ak salaam laa xam si ñoom. Dañuy toog seen biir seen appartement, toog seetaan télé, waxtaan, kafre. Loolu daal laa xam si ñoom vraiment. Xam naa ay nitu jàmm lañ daal vraiment. Xëy na seytaane moo ñëw rek, mais moom jàmm ak salaam laa xam ci ñoom daal.
D'accord, naka nga yegee rek mbir mi ni nga mbir mi nga xamante ni moo xew ci appartement bi, naka lañ la ko informé?
Waaw, dama wàcc juste rek, bi ma ñëwee ñu wax ma ko. Mu nekk mbir moo xam ne moom affaire bu tiis la daal, doy na waar trop vraiment, lu metti la aussi vraiment. Te dañuy ñaan Yàlla lu mel noonu moom Yàlla bu mu fi amati daal. Xëy na lu Yàlla dogal moom doomu aadama mënu si dara, waaw, mais vraiment kenn yéenewu leen ko daal vraiment, waaw.
D'accord, ndax ñoom seen waajur la ñu nekkaloon fii wala ñoom kese ñoo nekkoon ci appartement bi?
Waaw, comme ni ma la ko waxee, xam man fekkew ma. Waaw, seen waajur moom lañ dëkkal fii, waaw.
D'accord, tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci xale yi tey, ban message lay doon?
Ah, li ma leen di wax rek mooy ku si mer rek nga jéem a contrôler sa bopp daal, parce que seytaane dafa bëri doole te mer moom noonu borom la. Chaque fois boo meree rek mun nga def loo xam ne après da nga koy regretter. Te ñu bàyyi xel loolu daal, di gaaw a mer, wala boog soo meree tamit nga calmer sa bopp, wala jar na sax boo meree nga génn kër gi sax ba sa mer dal nga ñëwaat, parce que en général mer moom saa yoo ko defee rek da ngay perdre contrôle, dootoo ànd ak sa xel. Te nit moom bu tàggoo xelam rek mën a def lu koy gaañ wala mu gaañ nit, te loolu baaxul daal, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf, yéen tamit jërëjëf.
Jërëjëf mbokk internet yu doon safoo di seetaan site bi di Wasaare, nii lañ leen ko waxee. Tey ñu ñëwoon file Pikine ci xale bu góor boobu nga xamante ni moom la ñu daal di faat ci face à face bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne ni moo di Eumeu Sène, nekkoon dernière face à face bi. Gannaaw bi combat bi jeexee, ki nga xamante ni moom moo faat nag moo nekk mag ki nga xam ne moom lay faat nag moo nekk rakkam. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, doon werante rek ci combat bi nga xamante ne ni moo dox ci diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès. Kenn ki nekkoon fans Eumeu Sène, kenn ki nekkoon fans ki nga xamante ni moo di Sa Thiès. Gannaaw werante boobu rek ci la mag bi jël li nga xamante ni moo di ciseau daal di koy jam rakkam jile. Laata ñëwoo sapeur ba muy egsi, ci la rakk ji rek daal di génn àdduna. Mag ji nag ay atam mu ngi toll ci 20 ans, rakk ji ay atam mu ngi toll ci 19 ans, maanaam toppante la, magante wuñu sax lu bëri. Gannaaw seede yi nag nee nañu ñoom ñaar ñoo doon ànd guddi ak bëccëg. Foo leen gis ñoom ñaar ngay gis ñu toog, foo leen seen aussi ñoom ñaar ngay seen. Mën nañu ko ne saytaane rek moo daal di ñëw ci seen diggante, ndax ñoom ñaar ñooñu ci ay kàddu nee nañu rek mosuñu xeex wala sax ñuy xuloo. Foo leen gis rek ñu ngi booloo def mbooloo yërmande di jàppale seen waajur bu jigéen bi nga xamante ne ni dafay jaay. Faat gi nga xamante ni am na ci nekkul lenn loo xamante ni moo di werante bi nga xamante ni moo di làmb ji nga xamante ni amoon na. Bi làmb ji jeexee nag, dernière face à face bi nga xam ne moo amoon niki dimanche, werante bi foofu la jógee ba mag ji daal di jël ciseau rek jam ko rakkam jile ci baat, fa la rakk ja rek jaaree ñàkk bakkanam. Mbir moomu nag gannaaw ba mu amee, mag ji nga xamante ni moom moo faat, yoon daal dinañ koy teg loxo ba daal dinañu koy defeere. Gannaaw li nga xamante ni jëlee nañu ko fale ci police bi, moom mag ji daal dinañu koy defeere. Rakk ji nag jamono yi gis ngeen ñi nga xamante ni jël nañu leen, ñoom aussi joxe nañu ay seede yu rafet ci ki nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo. Waaye ñun waa Wassare tamit ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xare ko aljannay firdawsi fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la jóge. Waaye tamit ñu yeddaat askan bi bu baax a baax. Làmb xëy na ña nga xamante ni ñoom ñooy bëre, muy Sa Thiès, muy Eumeu Sène, ñoom buñ ci paree dañuy jàmmoo. Comme gis ngeen dernière face à face bi nga xamante ni moo indi problème bi, moo indi faat bi, moo indi wax ba xol bu tàng daal di ciy jóg ba rakk ji le faat magam as ba rakk mag ji le faat rakam ji le. Li nga xamante ni moom nekkoon ci combat bi, gis ngeen dernière face à face bi, Eumeu Sène li nga xam ne indi na ko décoré ko rakam ji le di Sa Thiès. Kon làmb ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëre dañu bokk nday ak baay, kon jarul tey nit di si wax ba sa xol di jug nga jël ciseau tiim sa rakk daal di ko koy jam ba sa rakk jooju génn àdduna. Fan nga koy giseeti? Fan nga koy jëleeti? Loo ciy am lu dul Sa Thiès laa faraloon wala Eumeu Sène laa faraloon moo tax ma faat sama rakk? Te ñoom bu ñu paree ci làmb ji ñoom ñooy bokk ndey ak Baay. Kon bu ñu nekkee ci kër, kenn ki faral kii, kenn ki faral ka ca des, nañu mànkoo bokk ndey ak baay. À part bu supporter bi jeexee, ñu xam ne supporter bi jeex na, ku ne dellu si sa ay yitte. Mais bu ci werante amee rek, xol bu tàng mën na am, te xol bu tàng bu amee, nit ki nga xamante ne xolam tàng na, yenn saa yi du contrôler boppam, mais day jékki-jékki rek def. Ba defee ba pare rek, fa ngay mujjee mooy que nekk di rëccu. Kon nañu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax werante boobu tey moo indi faat boobu. Tey mag ji nga xamante ni moo faat rakam, fan la koy waxee, fan la koy jëlee di xalaat dina ko rey, ndax li mu def doon na loo xam ne lu rëy la sax, du lu ndaw. Kon nañ ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko aljanay firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Waaye ñaanal ay waajuram, Yàlla may leen xolu muñ, ak ki nga xamante ni moo nekk ci kaso bi tamit, te nekk ci li nga xamante ni moo di ëttu yarukaay yi, moom aussi bu fa génnee, Yàlla bu mu fa duggaat ci lu mel nii. Jërë ngeen jëf mbokku internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wasaare, di jaajëfal xaalis sama doom, sama caméraman, di jaajëfal mbokku internet yi, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taal bi Sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi. Jaajëf.